Am solo parce que souvent conférence de presse dafay am kii déglu da koy bëgg a dégg. Solo dañu toll ci moment boo xam ni production ñu bëgg ak ñu bañ dafa war a am par force, parce que ki nga xam ne Yàlla dafa dogal mu nekkoon ci bopp bi, dafa xeex ba boo ko séenee muy dox rek nga xam ne làmb rek la jóg. Xeexalul rek këram, xeexalul rek Gaston Production, xeexal na képp kuy sénégalais, moo xam politicien, moo xam homme d'affaires ak ku mën a doon. Day fekk sa yëfu jàmbur ngay xeex, mu taxaw laaj nu mu demee, mu xam ne dañuy néewal nit. Donc ku mel noonu tey bu amee structure bi ba ko fi, kenn mësu koo yeb te bàyyiwu fi ku ñàkk fayda. Nit nag mën na am loo xam ne da nga koy bañ. Man dama jàpp ne Gaston Production mooy structure bi war a defar, moo war a jiite ñëpp, moo war a waxtaan ak ñëpp. Mais nag le trop c'est su yàq ëppee, nit ki lu mu ko jaral pour mu yàq li nga yor, daf la war a jaral yow pour la nga doon def, waaye nga jëlaat say arme taxaw. Loolu moo waral Gaston Production noonu lay doxee ren. Comme yi dégg ñëw nekk surprise war a waru nekk loo xam ne dañ koy waxaale ñëpp di ko dégg. Donc ñun noonu la ñuy def ba combat waxaale ah ci télé laa wax. Man léeg-léeg ma dégg nit di wax combat ci live yi comme ni nga koy waxee, fekk carte d'identité bu yàgg ba jox ko makat ñi ngi defar contrat yi. Mohamed damay ree rek après da ngay
Général Malika moom père
non non Général Malika
waaw ak Alioune Seye.
dégg naa ci lu ne, mais man coow li bi bëri avant contrat bi ñoom ñaar ñu daje, fekk na yaa trois xawma ay kayit jot makan jot na ko ba defar ba pare. Donc professionnalisme boobu la ñuy liggéeyee. Am na sax ku ma ci oo di ma laaj, waaw dama doon laaj pour général Malika, dama dégg ma la ah daa am ñu koy dox, nga ne waaw ma la parce que ñu wax fi ñu jëm, c'est comme dañuy xam ne da ngay yàq la wax day la sax nga bokk ci ñun ne waaye xanaa da ngeen may nëbb, fekk nëbbu ñu dañ affaire moo fa toll. Amul kenn fii koo xam ne dañuy dox dara di la ko wax. Xam ne dañ sës lool ci mën nañ xam ne dañuy ne ah bu mu génn su dee du génn. Waral tey nga dégg Zarko Jackson, waaye jamono wax na ëpp na 10 jours, xanaa mat na ko, jot naa ko wax ne ko combat boobu dañ man maa ko téléphone di waxtaan ci mag boobu dañ koy respecté, suñu frère la suñu, mais nit ki bu dee def la ji lu baax séq ak yow tamit jeune di liggéey aussi ngeen séq dara yàq, parce que benn ba day ñëw ko baax dem yoon, mais delloo ñun ci parce que moom loolu la. Loolu moo Babacar sa question boobu moo waral léegi Jack Zarko noonu yeneen yoo dañu parce que yemuñu foofu rek, dañu bëgg a liggéey te donc liggéey lañu ko la am na ko El Hadj Diouf. Waaw
Comme Balla Gaye yëpp nekkoon.
ci bi am li parce que tey no xaaral tey Boy Niang di ko xale la. Ginnaaw bu ñu mas dañ ko ni la ko magan waxee, keneen ku bëgg a tëgg Boy Niang bu la neexee soo dem ci ñun amul nga ci solution bu boobaa ñu jéem a ut solution bëgg jël Reug Reug aussi ñun yàgg ci combat daaw objectif buñ jël teg ko ci dañuy concentré ci seen bi ci diggante bi nag leneen lu xew bu Boy Niang amee intéressé ñu mën na dox li ma gis ma ne ko bàyyi aussi ñuy wax naan affaire ndaw loolu lay wax son production courage bi ak grandeur bi fi am. Soo neexoon mais Boy Niang Combat contrat bi am ak Gaston Production le 20 novembre bi ñu nekk la doon jeexal contrat bi digganteem ak Reug Reug.
Ñaata lay fay?
Su nekkee Reug Reug parewul woon pour bëre, loolu moo tax diggante la Boy Niang ci boppam ñu le 20 novembre, le 1er janvier, un mois 10 jours la, 11 jours, 11 jours la moom bu la neexoon nga négocier, mais par respect xam nañu loolu moo indi li xew. Waaye damaa jàpp ni suñu waxtaanee waxtaan bi ni ko makan dara kenn mësu ko dégg fenn. Ñoom kii ngi nii waa kër Reug Reug pourtant amul ñoom, et pourtant ñu bëri lu ne ngay dégg Reug Reug nangam, pourtant nangam, mais Reug Reug bi blessé, est-ce que tax nag war a dem wane luñ koy lu ñàkk lu manqué tey bu dara amoon la fi Gaston Production mi ngi dox, et pourtant kan mooy Gaston Production? Du Gaston wut ak dogalam luñ ci man danoo muñ ànd ak suñu bu ñu julee ko ñaan Waaye Reug Reug mi gaañu tey tamit doomu jàmm duñ ko ñaan Yàlla wér. Boy Niang mi toog xaar lu yàgg duñ ko bàyyi ay buñ gisee kenn ko bëgg a tëgg mu tëgg. Amul intérêt ci bloquer qui que ce soit. Kii de mi ngi nii toog ba xam ne mosuñoo ànd fexe ak yow, amuñu jot bi, amu ko man awuma ko, amuñu intérêt, mosuñoo ànd ci nañ yàq na doomi waxtaan parce que moom mosul wax ak man ci loolu te man du sama yow boo duggee ci yàq rek ba naa la jàppale man xaw doon sama rek la ñu xam ak bu baax di ko Gaston loolu mooy li ñuy xaar ci moom. Donc ñu ñaanal ko aussi ngeen xool.
Bokk ci promoteur yi signé contrat ci làmb.
Ban kan mooy kuy chronique mais yéen ki yéen kër yàggul ci làmb. Kaay leen ñu waxtaan yokkute la rek, c'est-à-dire affaire bi non attends kaay leen non baax na li mu laaj baax na.
Looy tontu leen ko rek.
Man laa du ma ànd ak benn promoteur buy jël kenn. Promoteur yéen la presse laay wax buy wax ak yow di waxtaan ak yow naa la nangam laa lay fal ma nangam xanaa nga def ko sa mbiru bopp waaye man ànduma ci. Parce que mooy yéen ñi ñëpp dajaloo fii buñ fi tëggoon ñaari mbër yoo xam ne kenn xamu leen wax leen ba xot kenn fay kenn waaye buñ xaalis ngay rof sa poos jël taxi daw ñëw gën a bëgg promoteur mais yooyu yéen Gaston Production à partir képp ku ci dugg na kenn dugg.
Question bi rek ñu gis 1er janvier Gaston Production saa bu ko tëggee amateur yi dañuy njëkk def nga xamante ne mooy arène nationale. Ñaar boole ko ki nga xamante ni mooy Reug Reug taxaw di xaar spécial bi ngeen indil amateur yi loo xamante ñëpp grand combat bi yàqu na kon léegi mën na xaar ngeen indil ñu du ku xam Gaston Production amateur ci ay journée yëgaguma ko.
Est-ce que yëg nga taxaw war na fa bëre fëgg la bu ngor déranger bu góol tàppe bu Baba Diaw ak général bu Pikine. Combat bi nga xam ne suma combat la sañ naa ko wax mu suma ñaari point diggante xale bi nga xam ne mooy fils de Kati ak loolu di ay comme ah waa boobu sax mën ñi ngi ci woon après mais li may wax rek.
Ibo bu Kër Mbay. Ibo bu Kër Mbay Fall ak Alioune Seye boobu it mi ngi ci biir.
Junior mi ngi ci biir bëgg nañ xam naa gars yi dañoo su lay gaynde ah gaynde war na bëreeg caatu ngéwël ba tey des na yooyu yëpp ci journée bi la.
Souley Gaynde. Affiche yi ñu wax nii yëpp mën nañu wax ni que am na ñoo xam ne suñ ko doon dëkk tête d'affiche lañ koy def.
Donc te pare guñu xale bu ni booy war a ñu ngi koy wutal mbeng mboor mu bëri parce que dañ ko bëgg a def journée boo xam ni yéen mu gën a xam kam yooyu jot ngeen koy loolu daal am.
Babacar. Benn
Ah
bi ma bëgg a ñëw mooy ci seen ñuy wax amatul benn buy am force ñu koy joxaat avance te gis nañ ko ci kaawu.
dañu wax ni bépp mbër boo xam ne da nga am combat ko tey dese te bëre pour Gaston Production. Boy Niang aussi Gaston Production du ko adversaire su ko amul mu jox keneen. Léegi ñun loolu ku bëgg wala neexee dama léegi ñun utuñ ci loolu bu amul nag am nañ droit ñun utali ko mais ñun xëccoo loolu li waa ji naan dafa am fu yemukaay te moom contrat moral la am yàgg na liggéey ak ñun. Boo xoolee combat am digganteem ak Balla Gaye moo Gaston Production la woon, digganteem ak Modou Lo production la woon, liggéey na ak Gaston Production. Blessure am amee ngeen ci wax ma ne jàmbaar la garmi def na ngor xale bu ñeme la. Tey gis nga li ci toppaat bu Yàlla nee déet kenn.